Asalaamaaleykum mbooloo mi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, di jëtal ci ziyaar bi Sëñ Muntaxa Mbàkke, yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér. Di nuyu Sëñ Maodo Ba, mu yàgg fekkee màggal gi, ànd ko ak njabootam ak i taalibeem. Di nuyu waa daayira Naylul Maram, di ko teg ci loxo Sëñ Mor Sow président ak présidente Soxna Oumy Ba. Di nuyu mbooloo mi toog yépp, di nuyu waa service culturel, di soxna Ndeela Fall, soxna Ma Anta Ba, soxna Ami Collé Dem ak soxna Ndey Ba. Année bi passé nag ñu ngi fi doon waxtaanee ki nga xam ne mooy soxna Jaara Buso ak ki nga xam ne mooy Seexul Xaddim. Année bii nag ñu ngi leen indi ki nga xam ne ñëpp dañ koo disee ràññee tam joué rôle bu am solo ci roonu lislaam, rawatina yoonu murit, muy soxna Anta Ndiaye. Soxna Anta Ndiaye nag mooy ki nga xam ne mooy waajuru maam Cheikh Anta Mbacke. Waxtaan wi nag ñu ngi ko tënk ci ñetti ponk. Bi ci njëkk mooy kan mooy soxna Anta Ndiaye, bi ci topp mooy ay jëfam, bi ci topp mooy ay jukkoom. Kon xam naa bala ñoo dugg ci waxtaan wi, dañuy jox suñ soxna yu tedd yi ñu def seen présentation. Xam naa soxna Ndella Fall, bisimilah.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñu ngi leen di nuyu mbooloo mi fi toog, di jiital si nuyoo bi Sëñ Muntaxa Mbàkke, di ko ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Noonu la ñuy nuyoo Sëriñ Maodo Ba, di ñaan Yàlla mu yàggal taxawaayam, di nuyu kilifa yi fi toog yépp, di nuyu waa daayira Naylu Maram, di leen ñaanal jàmm te di ko saaku si yéen. Soxna Ndeye Khady, kàddu.
Macha Allah, soxna Ndella Fall, si nuyoo yu am solo yooyu. Kon xam naa ñu ngi jox kàddu gi soxna Ma Anta Ba.
Ahousu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ñoo ngi nuyu mbooloo mi fi teew, di jiital ci nuyoo bi xalifatul am Sëriñ Muntaxa Basiru, yal na Yàlla guddal fanam te wéer cëram. Noonu lañ koy nuyoo Sëriñ Maodo Ba, Yàlla guddal fanam lool ak mbooloo mi teew ci bas bi yépp. Di nuyu président Sëriñ Mor Sow ak présidente ak jawriñu daara bi, soxna Ndeye Khady Assane.
Macha Allah, soxna Ma Anta Ba, si nuyoo yu tedd yooyu. Xam naa kon ñu ngi jox soxna Ami Collé Dem, moom mu def présentation.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñu ngi nuyu mbooleem ñuy dégg suñu kàddu, di leen ñaanal jàmm, di nuyu kilifa yi, di si jiital Sëriñ Muntaxa, di ko ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Noonu lañ koy ñaanalee Sëriñ Maodo Ba, mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Di ko ñaanal waa daara Naylu Maram ñëpp, di ci jiital Sëriñ Mor Sow président ak soxna Oumy Ba présidente. Kon soxna Ndeye Khady, dañ leen delloo kàddu.
Macha Allah, soxna Ami Collé Dem, présentation bi am na solo. Ñi doon présenté wu nag, ñi nga xamante ni ñoo nekk ñi nga xamante ni ñu am solo leen ci daayira bi, ñu am passeef, ñu nangoo góorgóorlu, ay ndaw leen nag, mais ñu ngi liggéey Serigne Touba. Kon yal na leen Yàlla yokku ci barke Ahmadou Bamba. Kon nag dañu jublu ci li nga xamante ni mooy liggéey bi. Kon sama question bi nga xam ne mooy question bi may njëkk a posé, maa ngi koy posé soxna Ndella Fall. Soxna Ndella Fall, li ma bëggoon a xam, kan mooy soxna Anta Ndiaye?
Jërëjëf soxna Ndeye Khady, laaj bi am na solo. Soxna Anta Ndiaye, ay jaar ay jëfam bari na. Ñu toogee fii di ko wax fi lañuy fanaan, ñu wax fi rek luñ mën a jariñoo. Man mooy soxna Anta Ndiaye? Soxna Anta Ndiaye, turam dëgg-dëgg mi ngi doon soxna Asta Waalo Mbàkke, ndax ñu ngi ko tuddee bàjjenam di waajuru soxna Jaara Buso, mooy soxna Asta Waalo. Li waral ñu ko koy woowee moom soxna Anta Ndiaye, bi mu ganee jamono daa am lawbe bu ne nañ ko ko dàkkantalee ngir ma ñaan mu am barke, gudd fan.
Ñëw ci aw askanam, moom soxna Asta Waalo gën a siiwee ci soxna Anta Njaay bintu Ibrahima Awa Ñang ibnu Mam Balla ibnu Mam Maram Mbàkke. Ñëw ci mbokk gi dox digganteem ak boroom këram. Kon ñoom ñaar ay doomi baay lañ, ndax Maam Mor Anta Sali doomi Maam Balla la, Maam Balla di doomi Maam Maram Mbàkke. Soxna Ndeye Khady, ñu lay delloo kàddu gi.
Macha Allah, soxna Ndella Fall, réponse yi am na solo lool, sell na, teg na ci yoon. Ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax a baax. Kon li ñu bëggoon a xam rek muy kan mooy soxna Anta Ndiaye, foog naa ne leer na ci bopp yi. Kon question bi nga xam ne moom lañ ci tegaat, suñu deuxième question, ñu ngi koy posé ki nga xam ne mooy soxna Ma Anta Ba. Soxna Ma Anta Ba, bëggoon nañoo xam ay jëfi soxna Anta Ndiaye avant muy dugg ci kër Maam Mor Anta Sali Mbacke ak après bu mu duggee ci kër Maam Mor Anta Sali Mbacke, jëf yu sell yi mu fa jëfoon, moom lañ bëggoon nga leeralal ñu ko.
Jërëjëf soxna Ndeye Khady, ñu ngi rafetlu kàddu gi bu baax a baax, di la jaajëfal lu wér a wér. Soxna Anta Ndiaye moom ay waxam bu ñu koy wax fii la ñu fanaan. Xam naa li ñuy jéem a tënk rek wax ci kéemtulaay kàttan ngir bu ñu àggee mën see jariñu. Soxna Anta Ndiaye moom doonoon na koo xamante ni ay jëfam bari woon na lool. Xam naa dañ si jéem a wax loo xamante si nii rek comme ni ma ko waxee woon, bu ñu àggee mën see jariñu. Ni mu def nag ba ñëw ko njëkk li jox ko soxna Anta Ndiaye, ndax moom ak soxna Anta Ndiaye ay doomi bay lañu. Soxna Anta Ndiaye jógee kër bàjjenam di soxna Asta Waalo ñëw ngir wàccee si. Bi mu ñëwee ñu toog ba ay guddi, soxna sa fomm. Soxna Anta Ndiaye daal di woo Maam Mor Anta Sali Mbàkke ne ko man kat naa muuru ndax gàcce gi ëpp naa seetaan, ndax gàcce gi kat ëpp naa seetaan. Soxna sëñ Maam Mor Anta Sali ne ko loolu mënta nekk kat, ndax man ak yow mbokk gi dox suñu diggante ba tax ñu sédd ma la càmmiñ. Soxna Anta Ndiaye ne ko gàcce gi kat ëpp naa seetaan, naa muuru rek doon sa soxna. Loolee moo waral nag mu ñëw kër Maam Mor Anta Sali Mbàkke. Bi ci des nag moo di ni mu def ba indi soxna Jaaratullaa kër Maam Mor Anta Sali Mbàkke. Soxna Jaaratullaa dafa tëdd ba guddi mu gis ak leer, mu xam ne leer gi kat ci Maam Mor Anta Sali Mbàkke lay bàyyeekoo, waaye moom kat du doon waajuram bu jigéen. Ci noonu kat la xëyee dem kër bàjjenam, fekk fa soxna Jaaratullaa, mu waxtaan ak soxna Jaara ba ay guddi. Bi guddi jotee nag ci lañ xaajoo kaamil alxuraan, fanaane koo jàng ak julli. Bi mu xëyee mu ñëw ci bàjjenam soxna Assa, daal dina ko te nga jël ma soxna Anta soxna Jaaratullaa mii jox ko sëriñ Maam Mor Anta Sali. Léegi soxna Asta na ko loolee duma ko def kat, ndax duma boole sama ñaari doom dugal leen ci benn pax, loolu duma ko def. Soxna Anta Ndiaye di baab soxna Asta di ko moccu ba soxna Asta daal di nangu. Ci noonu la ñibbee wax ko soxna, jox ko sëñ Maam Mor Anta Sali na ko wutal naa la soxna. Sëñ Maam Mor Anta Sali na ko ayow li nga def de xamoo ko sax, ndax yow bi nga ñëwee ba tey tëralaguma la comme ni ma la tëralee, nga naan ma ay wutal naa la soxna. Soxna Anta Ndiaye na ko loolu kat dara, ndax maa bëggoon ku ñëwee tëral rek man ak yow. Sëñ soxna Maam Mor Anta Sali na ko kër gi kat bëriwut ay néeg, ñaari néeg dong fi nekk ak waañ bi. Soxna Anta Ndiaye na ko loolu du garaawul de, mën naa génn dem ca waañ wa xajal soxna Jaaratullaa mu dugg. Loolee lépp rek yéen Maam Mor Anta Sali yéen boo xamante ne mënuñ la koo expliquer sax ba nga comprendre. Beneen bi si des nag moo di ni mu soxna Anta Ndiaye ni ko naa am doom bu ñu naan Serigne Mbacke Anta. Serigne Mbacke Anta moomu nag waaliw la woon, kay woon suñu borom. Bis mu woolu Serigne Touba ne ko man kat naa dem bàyyi la liggéey bi, ndax wóolu nga, wóolu naa la ci, te nga jël sama soxna si kat loo si am incha Allah dina taxaw. Ndax jamono jooju Serigne Touba doo ñu am kat da daan dellu. Ci la jëlee soxna sa am sa ak moom soxna Faati Dia. Loolu yëpp nag jaaxalut Maam Mor soxna Anta Ndiaye, ndax soxna Anta Ndiaye xamoon na baaxul Serigne Touba ak sellam. Ba tax nag ginnaaw Seex Omar Foutiyou Tall, ginnaaw soxna Anta Ndiaye, Seex Omar Foutiyou Tall moo jëkk annoncé ñëw Serigne Touba, waaye ñoo xamu woon Serigne Touba, leer gi lañ daa wax, leer gi, leer gi. Ba tax soxna Anta Ndiaye jël Maam Mor Maam Seex Anta xiirtal ko ci Serigne Touba. Soxna Anta Ndiaye nekkoon na ku bëri alal, ba tax Serigne Touba ñu soxla waan rek daka daan jaar ci Maam Seex Anta Gaawaan. Maam Seex soxna Serigne Touba mas naa am ay gan yu kawe yu seet xolam, mu wóolu Maam Seex Anta ne ko man ka sama gan yi ndawal laa leen bëgg a teralee. Maam Seex Anta wax ko waajuram bu tedd ba, mu jël ay takkaay yóbbu ko ca pël ga, ñu wecc ko xa nag bu mag a mag, mu ne jox ko maam Seex Anta. Maam Seex Anta joxaat ko Serigne Touba.
Maam Sëriñ Tuubaa defar ko pare, daal di woo maam Cheikh Anta ne ko ni ma toog, mu toog, mu jàng di ko wër di ko wër. Ne nañ keroog lu maam Cheikh Anta am rek, keroog la ko Sëriñ Tuubaa may ko defal. Noonu la Sëriñ maam Cheikh Anta nag, noonu la Soxna Anta Ndiaye tàmbali di bëgg Sëriñ Tuubaa, ba tax Sëriñ Tuubaa ne ko di nga dund kat bu fekkee meññetu yoon wi. Li ma gën a yéem ci Soxna Anta Ndiaye nag moom moo di may place xajal gi ma xajal waajur Sëriñ Massamba Mbàkke, ndax lislaam kat daganul lu dul ñeenti soxna. Soxna Anta Ndiaye, Maam Mor Anta Sali ginnaaw bu dénk Soxna Anta Ndiaye ak Soxna Faati Isa ak Soxna Coro ak Soxna Jaaratu Laa. Dafa am benn buur bu ne sama kii kat wàlliw la moom Maam Mor Anta Sali, xaaral ma jox ko sama doom bi kat, ndax moom it wàlliw lay am, naa ko ko jox su boobaa, ndax moom rek laa si wóolu. Ci noonu la ci noonu Maam Mor Soxna Anta Ndiaye moom xamoon na ne Maam Mor Anta Sali wàlliw la, ndax am na bis mu wóolu maam Cheikh Anta na ko sa baay bii kat wàlliw la, ndax dégg naa ko muy wax ak sa mag bee di ko dénk ay mbiram, xam naa ne moom nag la gën a wóolu si ay mbiram, dama bëgg sa mag bee bu ko toppee mukk doomu baay, jàppee ko sëriñ ak ko taalibeem. Maam Mor Anta Sali nag ci noonu lay déggee dañ koy bëgg a may beneen, bañ koy bëgg a jox beneen soxna. Ci noonu la meree dugg néegam, ndax nitu diine moom soo ko waxee loo xamante ni méngoowut ak diinam daal, day dugg néegam mer. Maam Soxna Anta Ndiaye daal di na ko fëgg ko ubbil ko, mu naan na ko ah man de sa jigéen dong laa woon, damaa ñëwoon ngir wàccee si rek far fi wàcc, damaa bëgg kat nga jéggal ma, ma doon sa soxna, ma doon sa jigéen fii ci daara ji, yor njëlu daara ji, su ko defee ma doon sa jigéen comme nam doonoon. Si Maam Anta Sali gën a yéemu, gën a yéemu ci Soxna Anta Ndiaye, yéemu boo xamante nii ma kenn mënu koo expliquer daal, yéemu yéemu bu doy waar. Ci noonu gis nga soxna Anta Ndiaye ni ko Yàlla liyee, ni ko Yàlla fayee, ndax Soxna Jaara Laa génn àdduna ba Soxna Anta Ndiaye jëlaat palaasam. Te soxna Maam Mor Anta Sali li ñu bëri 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 yëpp, Soxna Anta Ndiaye moo ci mujjee génn àdduna, te moom rek lañ boole fee sa déqali ñu dëggal ñu denc leen fa. Soxna Ndeye Khady kat waxtaan wi bi ñu ko toppee Soxna Anta Ndiaye waxam du jeex mukk. Xam naa dañ lay bàyyee kàddu gi di tàggatoo, di wax mboolem ne leen jaxalanallaahu mina llaziina yastami'uuna al-qawla fayattabi'uuna ahsanahu. Wassalaamu aleykum wa rahmatullah. Di sant waa daara bi yëpp yëpp, di jiital ci nuyoo bi ak siyaar bi Sëriñ Mor Sow, ñu ngi lay sant bu baax a baax a baax, gis nañ sa taxawaay si daayira bi. Asalaamaaleykum.
Macha Allah, soxna Ma Anta Ba, ci leeral yu am solo yooyu nga leeral ci soxna Anta Ndiaye. Foofu nag li mu fi bëgg a jàngale mooy ñun suñ bokk jigéen ñi, ndax dañuy gis ne dañoo jël wujjee yenu ko def ko loo xamante ni yëgul foofu, ndax ki nga xamante ni dafa dem takkal boroom këram beneen soxna indi ko pour nekk ak moom ci kër gi, kon kooku diisalul àddunaam, yanuwul àddunaam. Pour nag nga jur doom joo xamante ne dina baax, ñëpp dañ koy taxawu, il faut nga xool ni mag ñi bu njëkkee doon dundee nga di ko dundee. Soxna Anta Ndiaye kon royuwaay la. Kon ñun soxna yi ñu gën see bàyyi xel bu baax a baax a baax, gën a xam tamit ni ñuy toogee ci suñu néegi sëy yi ak ni ñuy toppatoo suñu borom kër yi. Soxna Ma Anta, question bi ñu la posé, réponse bi leer na, am na solo. Kon question bi nga xamante ni moom la ñuy mujj posé muy suñ question bi nga xam ne mooy question bu mujj bi ngeen. Soxna Anta Ndiaye moom la jikko woon ba tax mu mën a jëf jëf ju rëy ji nga xam ne moom la soxna Ma Anta Ba wax, jikko yooyu lañ bëggoon a xam nga leeralal ñu ko.
Jërëjëf soxna Ndeye Khady, laaj bi am na solo lool. Soxna Anta Ndiaye suñu toogee fii di wax ay jikkoom si lañu fi la ñuy fanaan, xam naa dañ siy tënk lu am solo. Bi si njëkk doonoon na ko xam Sëriñ Touba, ndax ginnaaw Seex Omar Fuuti moo njëkk a yëgle néewu sëriñ bi, ndax moo gis leeru Seexul Xadiim xam ne du bàyyeekoo si moom. Moo defi pexeem ba ki war a indi leer gi di soxna Jaara ñëw si kër ga. Ñaareel ba, doonoon na ku bari alal, ndax da koo doon doo si waajuram. Firnde lii moo di bi mu ñëw kër Maam Mor Anta Sali 100 gileem la indaale, te moo teel a financé maam Seex Anta. Ñetteel ba, nekkoon na ku tabe, ndax daan na yekkale ay ngalamam. Ñeenteel ba, doonoon na ku gudd fan, ndax guddi gi mu demee di waxi soxna Jaara ngir mu ñëw kër Maam Mor Anta Sali, dañoo xaajoo kaamil bi, teg si dañoo fanaane julli. Juróomeel ba, doonoon na ku gudd fan, ndax Sëriñ Tuubaa moo ne ko di nga dund ba fekkee meññitu yoon wi. Moo tax 1912 la fi bàyyeekoo Sëriñ Tuubaa. Lal ba mu toogoon moom ak yónnent bi la wax ñu dajaleel ko ko rek. Soxna Ndeye Khady, sa laaj bi suñ ko toppee fi la ñu fanaan, ndax liñ si mën a wax bëri na, waaye waxtu bi may ñu ko, dañ koy tënk fii rek di leen wax wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Macha Allah, soxna Ami Dem réponse bu leer na, sell na, tegu na ci xam-xam. Kon mbokk yi, soxna Ami Collé Deme moom li muy bëgg a leeral, ndax boo xoolee soxna Anta Ndiaye nekkuloon jigéen goo xamante ni amuloon si lu mu jàpp, ndax boo jàngatee wax ji gis ne soxna Anta Ndiaye jigéen la woon, waaye am na loo xam ne si la jàppoon, mais terewu ko woon a jël lépp teg ko si ginnaawam dem wuti borom kër jaamu Yàlla. Kon mbokki jigéen ñi, ñu bàyyi xel si li mu wax, xam ne loo mën a am si àdduna ak loo mën a yor si àdduna te bu am yoroo borom kër jaamu ji woo Yàlla, yaa ngi perte. Kon soxna Ami Collé Deme, ñu ngi lay ziyaaraat bu baax si question yi leer yi. Kon mbokk yi, lii la waa service culturel indiloon ci thème bi nga xam ne moom la ñuy indiloon 2021. Di si gërëm bu baax a baax ñi nga xam ne ñoo jàpp si liggéey bi ba mu jàppandal ba toog fii di ko mën a faram fàccee. Kon ñu ngi santaan ñëpp ñëpp, di santaan mbooloo mi nga xam ne ñi ngi toog di teewlu émission bi, di santaat Serigne Maodo Ba bu baax a baax, di santaat waa daayira Naylul Maram, góor ak jigéen. Wax ji nag lu si rafet rek te baax, ñu xam ne si suñ borom la. Lu fi nekk loo xamante ni am jumte la wala dara, ñu xam ne doomu aadama moo matul. Ñu ngi jéggaluwaat bu baax a baax a baax, di santaat ñëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu.